Lool lool
Politique ñun tamit ah. Parti de la demande sociale, les góorgóorlu góor et les góorgóorlu jigéen.
Ah bon?
Ah oui, parce que bu ngeen.
Les góorgóorlu góor.
Góor et les góorgóorlu jigéen.
Et les jigéen jigéen góor.
Non, góorgóorlu jigéen et góorgóorlu góor.
Góorgóorlu.
Oui, tout à fait.
Ak góorgóorlu.
Tout à fait.
Mais Siré, am nga salaire?
Hein?
Am nga salaire?
Salaire, non, damay taawata.
Non Siré, am nga salaire? Bu dee am nga salaire, bokk ci góorgóorlu yi quand même.
Non, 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 man consultant la damay.
Wuyu ma yow.
Asta seetlu.
Yow moom na nga moytu tey képp koo xam ne day togg ceebu yàpp.
Ndax la?
Olive bi nga sol.
Olive.
Monsieur le maire.
Kon ma maytu waa groupe Pape ñoom, Pape ñoom, groupe Pape ñoom yaa.
Yow doo wane kii.
Ay seer la rek nii.
Merci.
Dem de. Doo wane kii.
Waaw, ki ñuy taaral tous les matins mi ngi nii. Asta Diatta la.
Kay.
Mais Yacine, Yacine, j'ai des revenus, mais des revenus irréguliers.
Mi ngi noonu.
Parce que je suis consultant. Je suis pas salarié.
Yaas.
Naam Ahmed.
Siré, maa ngi lay nuyu tonton Birahim Touré ak la maire de la grande ville.
Ñu ngi lay ziar.
La maire. Gars yi ngalax lañ leen xëy tey. Xanaa Louise ko indi.
Moo ko indi de. Paan de la fi indi, paanu Ngalax.
Papaam de.
Jërëjëf Louis.
Papaam ak yaayam di dégg naa ñoo mën ci ngalax ci réew.
Waaw, mën nañ ko de, tubaarkàlla.
Mais Siré.
Waaw grand.
Li ñu doon wax léegi, Yaas. Xam nga cacophonie.
Total.
Pëccëxoo. Ak mel ni tey bu doon football la, dañ naan lii ñii lu ñu def du football sax, football amateur. Bay dem football professionnel. Macky Sall li mu wax ak li Antoine wax ak li Sidiki wax ak les gradés de la police, ceux de l'armée, bokkul. Bokkul de. Sidiki ak Souké ñoo xaw a nuroo lu ñu wax. Dégg nga loolu, Yaas? Sidiki ak Suki, Sidiki Suki dafa mel ni ñoo nuroo lu ñu wax. Sidiki Suki Suki.
Ban Sidiki ak Suki?
Ñooñu ay force occulte la ñuy wax ak gars yi dañoo rax. Président de la République nee na man comprendre naa leen, yéen jeunes yi. Li leen merloo xam naa ko. Seen loxo jot des naa jot seen ginnaaw. Seenu dund it des naa murite. Président de la République, expression mal vivre la utiliser ci discours am bi. Seen dund gi moo desee murite. Dese ngeen a yëg seen bopp ci ni ñuy doxalee.
Ndeysaan.
Waaye danaa ñëw indil leen liggéey. Danaa ñëw jàppale leen gàttandu gi, danaa leen gën a yëg na nooy. Déggoo ma de, Yaas?
Teg ci glace.
Macky keroog fa la génn. Jënd glace teg. Dugg ci ne clim ko, taal ventilateur, climatiseur. Nee na nooy. Lii bi Sonko waxee 18 heures, bi Macky ñëwee 20 heures, nee na nooy. Benn nangu na ne waa réew mi la. Xale yi la de. Te nee na li indi loolee, ñoom am nañ ci part de responsabilité.
Tigi.
Ñoom ñooy ñan? C'est l'État.
Absolument.
Président de la République dafa assumer. Yaas.
Waaw.
Yaas, vous me perturbez. Ah oui. Il faut suivre. Dafa assumer. Loolu nag bokk na ci ay qualité wu njiit.
Absolument.
Dégg nga loolu? Waaye Sidiki ak Sukki ñoom dañ koo wéer ay nit ñoo xam ne nee nañ ca bitim réew la ñu jógee.
Sukki bi may joxoon nag.
Yow la.
Sidiki ne ma sukki.
Dégg nga, Sidiki Kaba ak Antoine dañ koo jiin ñoo, maanaam dañ ñoo rax, ñoom foofu la ñu waxe. Dégg nga loolu? Waaye nit ñi ñu seetaan ci télé bi, gradé wu police, gradé wu armée, xam nga lan lañ wax? Force occulte dañ ñoo rax, ñu lëndëm ñooñu. Ñooñu xanaa dañoo nekkoon ci biir réew mi, mais fa ñooñu war a jaar pour dugg fi, jaaruñu fa, loolu amu fa. Loolu mooy force occulte amul. Ils ont démenti leur tutelle. Dëgg loolu dëgg. Waa léegi nag, à quelle version se fier, Siré?
Celle du président de la République.
Mais c'est waaw. Kooku ku ñuy informer ci réew mi moom mooy pay. Kooku ku fi yor information mooy pay.
Absolument.
Dëgg loolu dëgg.
Dëgg la.
Nañ jàpp ci li Macky wax. Te boo xoolee ba ci biir it, Macky li mu wax na pour dindi ko aussi day jafe. Nit ñi dañoo sonn. Le peuple est tampi.
Sénégal tampi.
Sénégal tampi. Fouta ñoo génn wax rek de. Fouta génn wax.
C'est un tampi général.
C'est un tampi généralisé.
Général et généralisé.
Merci beaucoup. Loolu la. Nañ bàyyi yi ñuy def nii, commission indépendante bi, xam nga lii. C'est humilier même la justice.
Absolument.
Caaxaan weesuwul lii.
Ba pare
Suñ nekkoon ci yenn démocratie, Bass Gueye démb bi gaa yi waxee ba pare day bàyyi. Le maître des poursuites, le procureur de la République, dana ne: ah bon, kon kay man doyuma leen. Banaa ñun nag duñu ba ndax ñu ngi nii di tàmbali. Terminé ne kaay ñëw ak ñun ci tuumaalante yaa ngi ma jàmbal na contre Téliko. Xam nga histoire bi, histoire remboursement la. Ñam nga remboursé na ma ñame wala ñamuma, problème remboursement la.
Mais Ahmed, ñun affaire bi daf ñoo dal.
Ma jàmbal dana ko ñam na.
Affaire bi daf ñu dal ci sunu benn cabinet ILDP Afrique.
Ah.
Ñëpp ñuy liggéey ak Union européenne.
Si xam-xamu kese la, waaw.
Ñëpp ñi liggéey ak Union européenne.
2 minutes dafa bari mooy.
Waaw, ñëpp ñi liggéey ak Union européenne.
Waaw.
Ñu ci bari am nañu problème bi. Xam nga problème lan la? En fait, c'est un problème administratif, question de remboursement la. Xam nga somme bi en montant bi ñaata la au total? 800 000.
Mujj.
800 000 mooy indi coow. Ma jox la benn exemple. Ñun cas bi ñu daloon, sunu collègue bi dafa nekk Maroc. Waaye Union européenne yónnee ko billet pour mu war a dem Bruxelles participer benn conférence ci convention climatique yi. Léegi mun leen: mais man nekkuma Sénégal, mais man maa ngi Maroc. Fekk Union européenne jëndoon nañ billet Sénégal fii ak kii bi. Léegi ñu jëndal ko billet Rabat Bruxelles, Bruxelles Rabat.
Rabat.
Léegi comme moom jotoon na jënd bi muy jógee Sénégal, jëndoon na billet kii bi, donc moom jotu sax laal billet bële. Mais bi ñu ñibbisee, Union européenne daf ñuy bind lettre ne nañu rembourser billet bi, te ñun billet boobu, billet Sénégal Dakar Bruxelles, te mosuñu ko laal. Donc da ngay gis Waaw, da ngay gis ni par exemple koo xam ni comme Téliko, ku mën a dem rembourser 32 millions ci budget boo xam ni yow bu la neexoon nga dépensé ko.
Doy na waar.
Tey jii bu ñu lay toppee ay affaire 800 000 ak yooyu, c'est presque dérisoire.
Walf Fadjri ñëw ak ñun ci doyen des juges nag, dafa mujj wuyu ji boromam. Le capitaine. Journal bi ne nu punkal daanu na. Mbër daal en tout cas daanu na. Te moom bëgg-bëggam nag nekkuloon sax nekk magistrat. Maanaam homme de tenue yooyu daal la tegoon bëtam, waaye Yàlla ji ci lii la ko mujj wàccee. Le doyen des juges nag, ñun ñëpp ñi ngay xaar li mu jot démb. Fii duñ fi woo kenn nga wuy ji. Yonent lañ ne boo bëggee nga ñëw ñu dem léegi, boo bëggul ñu aj ko à une date ultérieure. Sala sa mu ne mawti comme que tôt ou tard dañ koy maye, nañ ko maye tey rek. Waaye ñun ñëpp kuñ ci ne kaay ñëw nga bañ, Yàlla yónnee la mandat d'amener. Mandat d'amener la doon yónnee. Tey moom la borom bi jox mandat d'amener, jël gendarme bi tudd mawti ne ko jëlil ma ko. Allahu akbar. Njàngat lu rëy ngi lu fi waaye atte atte ko fële. Alayhi salaam bi kamil hakimin gaa ngi nii. Samba Sall tey dem wuyu ji na. Dégg nga loolu siré Sud Quotidien ñëw ak ñun ci ñoom nag joxe nañ, gis nga ko nii, une part de vérité la ñu wax. Moo tax waa M2D, opposition, société civile, nee na ñoom it dinañ joxe seen version parce que wenn lay paax la. État moo wax démb daanaka responsabilité bi yëpp dañ koo mujj yéen kii di Ousmane Sonko. Daanaka source a ñëw ak ñun ci bisam yu mujj yaa ngi nii, doyen des juges, bisam yu mujj yi nag, feebaram bi yëpp mës ta tàggoo ngëm-ngëm, la foi. Saa yi bu julliwaan ba pare daal séddale ñaan yi ay mbokkam ak yooyu, waaye nag ay semaine yu bëri nelawatul. Ba àllarba ji ñu génn nag, li ko yóbbu nag ci la ko daaneel dëgg nag, mu nekk dans le coma. Dégg nga loolu, ay kayitu dossier yu kilifa yu bëree bëri ci Samba Sall mii la jaar. Le Soleil yéeni kaay nañu commission d'enquête baa ngi. Dégg nga, 12 morts le état bi officialisé, 300 blessés, bokk na ca 100 blessés côté takk der yi lañ ne, 145 édifices publics ak 139 privés yoo xam ne dañu koo mujj ca xate-xate. Sonko nag nee nañ àtte bi moom dana am diggante mag bàjjo bi di Adji Sarr, mbir mi danañu ko leeral. Réew mi quotidien nañu génn àdduna wu magistrat bi nag dafa jur démb ay jiixi jaaxa. Ñenn ñi nag def ci lu deful, Benn diine nangu ko. Benn doomu aadama warta génn àdduna.
Ñuy teg lu ñaaw ci deram.
Non seulement ngay jubilé te daawul rey, waaye ngay wax lu ñaaw. Yonent nee na boo ko mënulee seede lu rafet, mandu.
Mooy dëgg.
Déem ji démb nag, ah, dana waar. Le Quotidien ngi nii. Temple timis ñëw, waa ji mujj dafa génn timis. Gis nga ko nii, ñoom moom ils ont de beaux et de bons titres, Le Quotidien. Dégg nga loolu? Libération yéeni kaay ñëw ak ñun ci Samba Sall ba tey. Mais xoolal milliards yi, mini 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 alal ji ci biir suuf, askan wi daal ñoo cay feebar, yaakaar gu tas, duñ am dara. Xoolal milliardaires yi moom, ñëpp xam nañ ci ñan lañ jëm. Le Témoin ñëw ñun ci Kabaa ngi nii, Sidiki Kabaa ngi nii, Mame Mbaye sa waajaa ngi tojaagee rek lay wax kii. Dégg loolu? La seeni kaay ñëw ñun ci il faut nga mën politique pour mën yenn yi ci défendre ñoom Karim, ñu dugal la ci gouvernement, nga ne kii ma doon défendre enrichissement illicite.
Est-ce que
Yaa ko défendre nii ne enrichissement non illicite, licite, licite, licite gu leer. Kaas le ko ba ni saay ma ki woo la nga dugg ne ko nag neexul ba neexul, mais enrichissement illicite. Waaw, yéen ñii nag il faut nga mën politique pour mën ko. Lii kenn xamul lan la.
C'est un cas
Moom daal sol na robam bi démb, chargé na waa ji, song na waa ji. Attekat bu mag bi nag la suñu attekat bu mag bi ñun ci kaw suuf wuy ji le juge suprême la suñ doyen des juges kon wuy ji nag, maanaam nit ki kon démb. Procès baa ngi nii liñ doon wax, le procès aura bien lieu. Ñii jàpp ne kon procès Adji Sarr kële du am, day am. Yaas thèse baa ngi nii. Xam nga dafa am yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañ koy ragal a wax ak ñoo xam ne moom la nit ñay joxoon ñoo koy laal. Débat bi démb ci réew mi yëpp lii la de. Yaa koy bind nag wala nga bañ koo bind, mais li nit ñi ruuma naat ci biir, kii ko bind ci biti. Deewu Samba Sall mii yàllaa dikk wala dossier wu Ousmane Sonko ay xar foofu dañ ko cee yëngal, waaw wala déet? Thèse mystique ou divine? Man nag damay lire donc.
Da ngay lire moos, da ngay lire de.
Damay lire. Voilà, sama yaay jooju naan dégg nga Ahmed lu mu wax, lu mu wax téere la. Enquête yi ay ñëw ñun ci état baa ngi nii. Il revient à la charge. Ñoom li ñu naqarlu mooy Sonko mi nga xam ne dañ koo convoqué mu bañ. Ñu ne déet ni waay mu décrédibiliser tooxal justice bi pour mu dem wuy ji sax sëriñam moo ko wax ne ko demal wuy ji. Dégg nga loolu ak discours woo xam ne day génne nit ñi ca mbedd ma, moo tax daanaka gars yi moom lañ chargé de.